Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon niñ koy defee à chaque fois, jotaay làmb, am mbégte, contentement, amaat contentement nag pour dalal ki nga xamante ni champion la, mu nekk xale boo xamante ni ñëpp dañ koy bàyyi xel, mu nekk école de lutte Cheikh Mbaba, def 10 combats, 10 victoires. Démb nag fee ci Iba Mar Diop, Fallou Ndiaye, Ndiaye Production, defaat li nga xamante ni moom mooy meninam, mooy le 20 war a ngéntewaat le 27. Suñu nee ngéntewaat nag, daa làbbali dimanche wala làbbaliwaat dimanche ci Ada Fass ak Jokkel, Bulldozer ak Thiatou Yara, ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu ak Laurent, ak yeneen combat yi fa nekk, Jackson Junior ak Tony. Mor Kankang di ko félicité waat bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy def daan, ndax Mor Kankang franchement nag, wax dëgg Yàlla, instant bi amatuñ dara luñ ko wax, ndax 10 combats, 10 victoire, kooku egg na. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo ci waxtaan bi. Mor, maa ngi leen nuyu.
Fatma, fay naa la. La wax na jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Abdou Karim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama coach su Maxi, ndax lépp moom la, ndax booy xool lii lépp moom la. Daanaka bi ma xëyee la ma woo, ñëw waxtaan ak man tamit, dalal ma tamit, jox ma question yoo xamante ni nii question yu jaar yoon la. Waaw, Fatma.
Kélémalin nga créé woon, maa ngi la ko doon wax keroog. Après nga dugal ci waat ni ku doon liggéey na nga ñëw, wàcc leen, borom tool ñëw na. Man ba nga waxee sax damaa tiit, dama ne i bàkku Kélémalin am 9 combats, 9 victoire, nga tegal ci woon loolu. Maa ngi naan sax est-ce que tamit, mais Yàlla def jàmm. Mais inspiration ba pare, nan la ñëwee si yow, Mor? À chaque léegi gis nañ à chaque fois da ngay gën a innover.
Non, loolu du dara, loolu dama topp sama ginnaaw ay mag rek ñu may xelal tamit. Mooy loolu tamit. Mor Kanka tamit len dafa am dégg-dégg. Waaw, ndax dégg-dégg bi mooy loolu, lu mu jàpp ne moom la war a def rek, moom lay def, waaw.
Mais inspiration bi mu ñëwee, Kélémalin bi nan la ñëwee woon si yow?
Non, Kélémalin bi dama toog nii, man ak sama mag Thiaw, ñu toog nii, Thiaw jàpp Kélémalin, ma ne ko loolu de temps la. Ñu dem géeju ma naa ko mu jàppal ma ko, ma fecc ko mu neex, mu ne ma non, bi mu ma nee Kélémalin, feccal ma Kélémalin, ma ne ko gi dégg ta ca kita ci gid gi dégg ta ca ceg jeg. Waaw, ma ne ko kooku temps la, kooku bu ñu ko yóbboo stade toj, waaw.
Léegi nga def ko nag mu cartonné, ndax ñëpp dañ naan Mor Kankang borom Kélémalin. Léegi yow Mor, boobu sax kii watul, après nga ñëw ne ku doon liggéey na nga ñëw, wàcc leen, borom tool ñëw na. Xam nga après nga ne ko gide gi xaw ma na.
Waaw, loolu booy xool stade ñëpp bu ñu toogee, waaw, yéen a des si diggéew bi te bay rek moo fa am, ndax boo bayut doo jëriñu. Kon jom ak fulla moo fa am. Boo amul jom rek doo jëriñu, waaw. Moo tax ñu ne ko ku doon liggéey na nga wàcc, wàcce leen, borom tool ñëw na, gi deb raddat gi dat gi dat ca gi gi rad, waaw.
Après jibi dina ma may bàkk woowu noonu, ndax bàkk boobu dafa neex, nga inspiré loolu. Mais Mor, gis nañ ni avant combat bi, gis nañ ay yow ngay open press, jël ay xal booyal ba mu yànj, ñu waroon koo def ci ànd wala cuuraay, nga teg ko fa. Mor, gis nañ da nga bàkku bay jooy. Lan moo taxoon jooy bi? Gis nañ nga bàkku jékki-jékki rek toog di fi, toog di jooy. Lan moo waral lool? Sa xol moo sedd wala lan la?
Waa, jooy bekk cuuraay bi, taal bi yooyu nga gis noonu suuru la pour bañ kenn gaañu, pour tamit di aar nit ñi, di aar ñëpp, ndax seytaane dafa garaaw. Seytaane fu mu dugg rek mooy loolu, fu mu xaju rek lay dugg. Moo tax ma doon def loolu rek, waaye du dara, du si dab daan, du si dara. Dab daan dama gëmoon ne bu nu jàppantee ma daan ko, man loolu laa gëmoon, waaye du pàgg laaj.
Mais jooy bi lan la woon?
Non, jooy bi tamit bég tamit, ndax Mor su jógee rek bawal bawal yi jóg, booy taawu ni jóg, loolu da ciy kontaan bu baax, moo tax ma jooy, Fatma.
Pour man da nga fecc, xam nga fecc bi neex rek, après nga xool gars yi nag, xam nga ñu bari dañ naan sax doomu géwal nga.
Non Fatma, man fecce guma.
Wóor na Yàlla fecce gum. Man ñëw may tëggal ñëpp, ñëw may tëggal ñëw ñu Dakar, ñooñu xamuñu Dakar, ñooñu bool la ñuy tëggee. Bilaay, bool la ñuy tëggee.
Ba prochain combat bool yee génn.
Waaw, bool la ñuy tëggee.
Nan lañ koy tëggee?
Waaw, nañu ñaan rek ba combat bu mag boo xamante ni nii dañ ma mën a jàppale. Waaw, dañ ma mën a jàppale bu baax a baax a baax.
Loxo lañ koy tëggee wala?
Lañ koy tëggee, loxo ak jaar ak leket, moom rek lañ koy tëggee.
Loolu nar naa neex di.
Billaahi.
Mais naka ko ci feccee ko?
Non, loolu bàyyi, loolu surprise la, loolu surprise la.
Ñu teg foofu suñu
Waaw, ñu teg foofu suñu baaraam.
Ñu ñëw si ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire, muy Dab Daan. Ñu gis mu ne ko xamante ni dafa jóge ci victoire, moom ak Mbaytin. Nga amoon ay combat yoo xamante ni dañu ko proposé woon, ndax déggoon naa fi Ronaldinho, sa combat ak Ronaldinho ak yeneen combat. Yow après finalement ak ngin bu yoof léegi finalement yow yaa delloo avance yi wala yow yaa doon xool lu gën a yomb?
Man ak gin, non, gin moom Yàlla xam ne laa liggéeyal. Si média bi rek laa dégg ñu naan gin, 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 waaye gin mësuma taxaw laaj ko. Lan daal daan naam suñu jógaawoon stade, yenn saa yi ma dajeek moom si bunt bi, ne ko yaa daan sama mag te bëgg naa laa daan.
Tonnerre 2.
Waaw, muy Tonnerre 2. Ma ne ko bëgg naa laa daan ndax yaa daan sama mag. Loolu daal la jàppoon. Ah, Fallou tamit doon contacté sama combat ak moom. Gars yi tamit bañ, gars yi ne yàgg gin du combat. Waaw, gars yi bi ñu waxee maa leen xool leen rek, yéen ku ngeen jël baax na, man bëre laa am. Waaw, man sama coach su laay déglu Bodi Maxi, bu ma tegee li may teg, kun ma jox baax na.
Léegi sa combat ak Ronaldinho, lan moo ko yàq?
Non, combat Ronaldinho kenn waxuma ko.
Ñu ne yow yaa delloo avance.
Non, kenn mësuma ko wax. Sama combat Ronaldinho, Yàlla xam na kenn mësuma ko wax.
Dab Daan, lan moo tax nga jël ko? Da nga musul bëri adversaire de taille comme Dab Daan, wala dafa am loo doon wone? Lan moo tax nga jël Dab Daan te ñeneen nekk?
Dama mësut bëree taille comme Dab Daan. Dab Daan bi ma koy jël, taille bi mu yor daanaka ñu bari dañ siy tiitoon. Yow Fatma sax yow tiitoon nga si. Ma ne leen amul problème, kirij la ak oto rek, fu ko kirij fekk yëkkati ko. Waaw, kirij la ak oto, fu ko kirij fekk yëkkati ko. Loolu yàgg naa koy wax, gars yi bàyyi ñu ko xel. Waaw, waaye ma man si boobu dama ay si njool. Bilaay, dama ay si njool.
Te bu ñu ñëwee sa palmarès, macha Allah, mën nañu wax ni booy yi nga xamante ni ñi nga maaseel jamono ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jiitu ci làmb, da nga bëri ak ñoom. Ndax tey dama ciy jël boo yëmbal, suñ ne boo yëmbal rek, tey boo yëmbal même bu la jiituwul ci làmb, lim la jiitoo, même bu la jiituwul ci làmb tamit mën ngeen a kii duggandoo.
Fatma, nan waxante dëgg, jamono ji ma toll nii dama toll ci buntu lam joo xamante ne nii Sénégal dañ ma war a jàppale, Bawol Bawol yi jàppale ma. Fatma, xoolal ku def 10 combats, 10 victoire te amoo si xaalis. Fatma, loolu métti na.
Xaalis ci la.
Barki Serigne Fallou Guèye, amu si benn dërëm fi mu ne, ay bor ñoo ma topp. Ku dee ak sa bàmmeel, wallahi laa liggéeyal, ay bor ñoo ma topp. Fatma, xool ku bëri 10 combats, mënoo sax ñu ne compte bu baax yor nga ko. Xoolal loolu, loolu dafa metti. Fatma, man xaalis, man làmb dama see war a am xaalis. Man su ma jógee àdduna jóg, defaluma kenn dara nag, da di xol bu baax tamit. Xam naa ne tamit moom lu mu gis si man moo tax ñu topp sama ginnaaw, waaye damay ñaan promoteur yi nañ ma fay xaalis ma bëre, ndax man làmb laa, làmb moo ma yàqal sama liggéey. Kon man te waa dama saf làmb, su ma bàkkoo mu neex, su ma bëree mu neex.
Am ngay supporter.
Te su ma ñëwee stade, du stade bi mu fees. Fatma, loolu xoolal ku koy def si mbër yi, yombul de, yombul. Kon nan ma fay xaalis, Fatma. Fatma, man dama bëgg ñu fay ma xaalis. Promoteur bu may tëgg tamit te mënu ma fay xaalis, damay toog rek, damay toog seetaan.
Mais léegi moom ku la fayatul xaalis doo bëri.
Waaw, ku ma fayatul xaalis moom du ma bëre, Fatma. Waaw, il est temps, dafa jot, Fatma. Billaay, il est temps, man dama si war a am xaalis. Rêve tamit lu ma tabaxee sama yaay wala lu ma ko jëndale armoire, barke Serigne Fallou, waaw.
Bu jógee foofu ba tey ci Dab Daan, gis nañu combat bi communiqué nga ci communiqué boo xam te ni sax sa wax bariwu ci. Mën nañu wax ne li nga lëlu moo ëpp li nga génn. Da nga doon tiit ci adversaire bi wala dafa am loo bëggoon woon? Ndax wowoon nga ko soo taxawee dama lay dab daan la, waxoon nga ma ko loolu, waxoon nga ma ko.
Waaw, yow Fatma, bi ma la koy wax xam naa ne gëmoo ko. Fatma, man dee ma gis nii su ma solee yére mën na ndaw de, waaye su ma sumee ko ba dongalee, Fatma, su ma doxee du ma sekki sax, waaye damay am ni damay xam ne ngëm-ngëm gi ne si man ak doole ji ne si man romb na foofu. Jëmbi moor, doole ji moor dafa ëpp jëmbam, billaahi.
Te bu ñëwee si combat bi, gis nañu arbitre sifflé na yii, mais Mor da nga daan jàpp rek ki, mais yii Dab Daan daa mel yii, mais yow combat bi dafa duré.
Non, nangu ta taxaw, ku nangu ta taxaw noo koy jàppee?
Mais pourtant Dab Daan dawul de.
Non, Dab Daan xam naa ne su ma ko toppan, bu ko médecin yi toppan, gëm naa dootul bëreeti nag, ndax ku baax la nag, waaye bu ko médecin yi toppan, gëm naa dootul bëreeti. Non, dama ko xam rek, Dab Daan def na fem bu ne pour médecin yi na ko non, kii mënatu bëre. Waaw, ndax boobu yàq làmb ji rek la bëgg. Waaye nag dama doon ñaan Yàlla man ma jàpp ko daan ko, ndax man moo ma gënal lu ne. Ay nil yi ak ay verdict yi jox nañ ko jël bi, non non, man bëgguma loolu. Man jàpp rek daan laa gëm.
Ndax gis nañ ñi ñaar ba ngeen jàppante mu génn ci saako yi, yaa ngi ko doon génn di dugal, mais lan moo taxoon nga ko doon forcer?
Ndax day bañ yëkkati bi, tamit day bañ bët bi. Moo tax mu xëcc ko ba mu dikk, mu leer ma ne kii tolloo maak moom doole. Wax naa ko, man mooloo ndaw laa, ba mu joxee pep damay dem, ba mu joxe pep damay dem. Kon man dama màgg, kon balaa maa def lu leer, force ma xëcc la ba nga ñëw si digg géew gi, ma daan la. Waaw, saako yi moom, man saako yi góor gu fa arrière jàppal ne yow tapet nga.
Mais yow xam fan laa xamee ne moo da nga sadik. Dab Daan am na benn instant ba nga ko jàppee mu génn tëdd ci saako yi, moom mu lu tax bàyyi woo ko moom mu tëdd ci saako yi?
Non, boobu dama ko doon yëkkati rek, boobu dama ko yëkkati di ko naxtaan na ko jógal, lii làmb la, li amul benn problème. Waaw, loolu tamit dama si wax ne nañ ma jéggal, loolu defewuma ko ngir dara. Waaw, dama koy yëkkati rek, bilaay dama koy yëkkati ne ko jógal ñu bëre, ndax xam nga rek man luy neexal lam lay wër. Waaw, ndax lam mooy sama métier, kon lu koy neexal rek lay wër.
Nga bëreeg Dab Daan, bien vrai que xaw nga cee sonn, mais ba ngeen jàppante yéen ñaar am na doole.
Waaw, am na kattan. Non, Dab am na kattan. Bu am woon kattan sax dama ko yëkkati. Dafa gudd nag, taayam dafa gudd, ku naqaree bëreel la. Waaye nag da di day bëreeg jàmbaar, day bëreeg koo xamante ni mbayaar la. Wallaahi mbayaar la de. Fatma, li ma lay wax ni man làmb dafa dama bàyyi sama liggéey, daanaka ñu mën àndal ñëpp tekki nanu, tekki nanu, man rek a ci tekkeegut. Kon man nan ma jàppale bawol bawol yi ñoo ngi jàpp de 100% bawol bawol bi. Dama leen di bégg, dama leen di béggee bu baax, ndax heure bu bawol bawol yi jógee ñu jóg. 100% bi yàlla na fi yàgg te wér. Di wax na tamit Tapha Tine mi nu jiital na xam ne xale yi dañ koo bëgg, bawol bawol yi dañ koo bëgg. Kon na def képp lay kattam indi ñu roi des arènes bi. Ñun loolu rek lañ koy ñaan Yàlla, ñun loolu rek lañ koy jooytoo. Barke Sëñ Fallu, Yàlla mën na ko tamit, yàlla na ko Yàlla def. Waaw, ñun ñoom ñoo ngi ci ginnaaw. Man nee la man maay caatu bawol yi. Bawol bawol bu fi far làqu ma loxo la daan la. Waaw.
Tey gis nañ ni tey sa début dañ lay ñaanal Yàlla yoon bi gën a leer ci barke Seydina Mohamed. Mais gis nañ ni dañuy gis ci commentaire gars yu bari dañ ne daf ñuy jox Balla Gaye numéro 2 ci yoon bi mu nekk ak xadar bi ak ni muy créer ci lépp. Gis nañ ñu bari ba mu wax jooj la ñuy wax. Tey boo demee bañ lay comparer ay Balla Gaye 2 naan ci fit bi, ci jom ji, ci fulla ji, ba ci ambiance bi lu muy def si yow. Sama cadreur bi sax daf ma ko doon wax keroog.
Xam nga 2015 2017 boobu noonu Balla Gaye 3 laa tudd woon sama bopp fii si wàqi naan, fii si wàqi naan boobu Balla Gaye 3 laa tudd woon sama bopp. Balla Gaye yi bari nag, ma ne man Balla Gaye lii mu am si làmb man war naa ko am. Kon baal ma joxe sama turu dëgg, dal di joxe Mor Kankang.
Balla
Waaw, bëgg naa Balla Gaye. Balla Gaye si lépp loo xamante ni moo ngi koy def rek, ba combat mu mujj bii nii bi ñu ko daanee ndeysaan dama see jooy, sama ñaari rongoñ dafa toog, ndax dama xam ne Balla warta daanu, ndax dafa saf làmb. Waaw, ku saf làmb la daal. Waaw, damay cof si moom lu bari. Dama gis loo xamante ni si moom gisuma ko si benn mbër. Non, Balla day dundal làmb. Balla boo ko déggul si làmb sax làmb day wéet. Moo tax Balla dama am si lu may roy si moom lu bari. Wóor na Yàlla, mën a bëre ga ak sañ-sañ ga moom rek la may jox. Wóor na Yàlla, moo tax may roy si moom lu bari. Di ko wax ne moom yàlla na fi yàgg te wér rek. Waaw, te mu yokk entraînement yi, ndax Balla Sénégal duñ ko bëgg. Na yokk entraînement yi bu baax a baax a baax a baax. Man dama ko bëggal sama bopp, man personnellement dama ko bëggal sama bopp. Yeah.
Nga daan am 10 combats, 10 victoires, di ñaan Yàlla lépp mu yokk. Léegi nag Mor, foo jëm? Parce que dégg nañ sa gaay yi nga àndal ñuy wax ay adversaire, mais Mor, fan nga jëm? Foo jëm?
Non, man Fatma, na ma gars yi fay xaalis rek. Non, promoteur yi fay xaalis.
Booy saf yi ngay def wala da ngay?
Waaw, man bu ma joxee booy safi garaawut, bu ma joxee mag ñi garaawut. Man damay bëgg nga xamante ni Fatma, man bàyyi mu fi sama morom.
Mais ba ma la seet si am na ko ma waxoon.
Man nan ma fay rek. Man Fatma fii nii dama war a am.
Mais ba ma la seetsee, ba ma la njëkkee seet si am na ko ma waxoon. Ba tey da ngay xaar le 27 bi da nga fa am ay adversaire wala ndax duma kii quoi, duma lim, mais le 27 bi da nga fa am ay adversaire.
Le 27 bi yàlla na ñëw ak jàmm, yàlla na jeex ak jàmm. Man samay morom xam nañ ko si lam, Fatma.
Am nga fay adversaire ndax yaa ma ko waxoon, Ada Fass waxoon nga ma.
Fatma, jamono ji ma toll nii du ma dëkk mbër. Ku def 10 combats, 10 victoire, noo war a dëkk mbër.
Mais dégg naa leen ngeen naan armée.
Non, fi mu ne Fatma.
Waaw, mais dégg naa leen ngeen ko wax.
Yow Fatma, xamoo yow am nga promoteur. Boo toogee si promoteur waxtaan ak moom.
Mais dama dégg ci boppam ñi la àndal rek naan ay armée armée affaire yoo xam ne wala ba pare bi passé seet woon naa la nga ne Ada Fass, mais am na yeneen booy Tafa mbër mi fi, ndax am na Bamba El Capo moo ma yónnee loolu ne est-ce que tey pare nga pour bëre ki nga xam te ne moom mooy Tafa mbër? Da nga koy tontu, Bamba El Capo moo ma yónnee.
Non, fi mu ne boo xool Fatma, Wallaahi lazim laay gis, su ma tuddee mbër dama koy tooñ.
Mais est-ce que non tooñoo, mais man maa lay lim, man maay lim ngay wax.
Non Fatma, yow xam nga.
Mais man maay lim ngay wax léegi, yow waxoo, man maay lim.
Non, man dama la bëgg a xamal ni man ñi ma toll nii instant yi nii bàyyiwuma fi benn mbër. Waaw, kun ma jox rek.
Saf yeeg yooyu yëpp.
Waaw, booy saf yeeg mag ñu saf ñëpp, kun ma jox te nga fay ma xaalis mu jar ko, waaw, mu jël combat bi, waaw.
Am na benn booy boo xam te ne ñu ngi ko doon proposé Tonnerre, xaw ma nag ba xam bëgg nga ko wala bëggoo ko, Thiat Daouda Fall.
Waaw, kooku maa ko raw si lam. Ku def ñoo ñu def cinq combats, man waaw six combats, man ma def 10 combats. Fatma, am na loo xamante ni logique.
Du combat coow.
Non, combat coow mën na doon combat coow, waaye man ñaanatuma Yàlla arrière.
Mais tey bu ñu la joxoon xaalis bari proposé.
Barke Sëñ Fallu, bu ma joxoon xaalis bu bari sax du ma ko jël. Man adversaire bu baax nga may jox, fay ma xaalis bu baax.
Baax na de kaw.
Non, da nga may fay xaalis bu baax. Waaw, ba ma fayee xaalis, waaw, jox ma adversaire bu baax ma bëre. Fatma fi mu nekk.
Caat moom instant bi doo kii.
Fatma fi mu nekk.
Dafa am coow de.
Fatma fi mu nekk, man wartuma cuuni si làmb. Làmb fi mu ne booy daan ñu ànd ak yow. Waaw, non, combat risque yi nañ ma fay xaalis.
Mais boobu du risque.
Non Fatma, man dama la bëgg a xamee man sama combat, man suma coach entraînement li ma entraînement la ba pare bu di maxi, wallahi xansim laa la giñal, gëm naa ne Balla Gaye sax mi doon sama idole bu taxawee ma ñaaj ko yàlla, wallahi xansim moom laa gëm.
Mais kon daal booy safee ñoo ñëpp, mais xaalis daal ngay wër instant bi.
Waaw, fi mu ne moom dama toll si am xaalis. Fatma, xool ku bëri 10 combat te mënu am xaalis, ay bor topp la. Fatma, loolu dafa metti. Fatma, man nan ma fay xaalis, bu ma fay xaalis ma bëree, bu ma fayul xaalis nag ma toog.
Ah, sañoo ko nag.
Jàpp si Yàlla. Non, instant yi dafa jot man pour ma am xaalis, teral sama yaay, teral bawal bawal yi tamit, ndax bawal bawal rek laa am, bawal bawal laa am ak képp koo xamante ni daal moo ngi béggee Mor Kanka. Waa Colobane dama leen di béggee bu baax, ñi topp sama ginnaaw dama leen di béggee bu baax. Waaw, waaye Fatma, man dama toll fii nekk pour am xaalis.
Sa combat yëpp kan moo ko tëgg?
Sama combat yi, booy xool huit yi, kii moo ko tëgg, Jéey moo ko tëgg, sama nijaay, di ko sant bu baax. Gis naa taxawaayam. Jéey aw ma fayam, moo ko Abdou Sène, aw ma seen fay. Barki Serigne Fallou, aw ma seen fay. Dinaa leen seet sa nag, dinaa leen indil drapeau bi, ndax lépp ñoom la. Dinaa leen indil drapeau bi. Fallou Ndiaye aw ma fayam, sama.
Mooy sa promoteur.
Waaw, Jéey sama promoteur la. Tey bu soxlaa ñëppay ñàkk. Waaye dama la bëgg xamante ni Jéey daan na ma wax na ma: Mor, bu fi nekkal benn promoteur, buñ la fayee xaalis bu ko jar jëlal. Waaye fi mu ne damaa toll si loolu mu wax noonu. Waaw, fa laa toll instant yi nii. Waaw, lamb xaalis instant yi, ndax lamb ji dafa xat, kenn rawatut kenn. Nañ ma fay xaalis, Fatma. Waaw, ku waaw moo ngi noonu nag, noonu la demee.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, Mor Kankang lañ jëloon ànd ak, mais Mor dafa am loo xam ne moom, mais Mor tent bi ba pare gis naa ne instant bi da nga kii, ah, da nga boo nu mu demee
Non, boowuma Fatma. Man Fatma, man estaaraguma. Fatma, bu ma estaaree rek xanaa maam xaalis. Bu ma amee xaalis daal di yor si oto yi, wala yor si kër yi rafet yi. Waaw, bu boobaa mu mën a solu.
Ah, mais instant bi da nga boo ma.
Waaw, booy xool sax portable bi daa yàqu. Fatma, man bu ma sañoon sax nga jëndal ma téléphone.
Non, waa téléphone nga bëgg.
Téléphone rek laa bëgg.
Waaw, jeex na, yow gars yi ñu ngi lay seetaan, waa diaspora.
Téléphone rek laa bëgg. Waaw, jëndal ma téléphone, sama téléphone dafa yàqu.
Bu ndaw bi.
Bu ndaw bi muy kër ga. Waaw, muy kër.
Dégg ngeen yéen ñaar.
Démb dafa ñëw stade ndeysaan.
Bu ndaw bi daa yeesa.
Waaw, ma daan rek mu yenu mag ji. Mu yenu mag ji ndeysaan.
Duñu xam bu ndaw bi nag, maa yow ñoo ko xam.
Waaw, bu ndaw bi.
Daa yenu.
Bu ndaw bi daa yenu magam.
Ay waay.
Waaw, yenu magam de, bilaay, ndax man.
Ci l'amour.
Oh, bu ndaw bi. Dama ko sant di ko gërëm, di ko wax nag na ko na jàng. Waaw, man fi mu ne bu jàngee ba dem États-Unis rek, man di ma dimbali rek garaawut. Waaw, kese nag ma koy commencé yónnee.
Kon gars yi nañ toog bu ndaw bi moom.
Waaw, di wax ne Fatma, maa ngi gërëm bawol bawol yëpp, 100% bawol bawol yëpp maa ngi leen di gërëm. Képp koo xamante ni doomu bawol nga, maa ngi lay gërëm. Di gërëm waa Colobane, di gërëm tamit ñoom Habib Tonnerre, ñoom Thiaw Essar, ñoom Baye Jili, ñoom Khadim Lay Pris Aram bu Zawal, maa ngi koy gërëm. Kiné, ñoom Dégén, ñoom May, ñoom ñëpp maa ngi di gërëm. Waa Cité Port aw ma seen fay, ñoom Xadtaal Coro Bey, maa ngi koy sant, gis naa li mu def, gis naa li mu def. Baye ma Samba Dan, Lay Bébé Modou, ñoom ñëpp Colobane gàll gépp maa ngi di gërëm. Ki nekk parcelle du ma wax turam, maa ngi koy sant di ko gërëm, gis naa li mu def, taxawaay nu taxawaay bu rafet. Sëñ Seex maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Père Ron, Père Ron sama papa la. Maa ngi gërëm Bodi Maxi, su ma limbee damay juum. Bay Badda trompeur, kooku moom su ma ko limbee baax na, bu ma ko limbul baax na, sama doom ndey la. Kooku man ak moom kóllëre la. Papa mag sama papa ñoo doon ànd.
Kon kooku su ma ko limbee garaawut, su ma ko limbul garaawut. Waaye di gërëm mafia cité bi imbécile, maa ngi leen di gërëm bu baax. Ñoom Talla Buraco, mafia bépp maa ngi leen di gërëm. Ak Colobane sous pont ñëpp maa ngi leen di gërëm. Képp koo xam ne daal muy béggee Mor Kankang, di gërëm sama mag nag Maas, maa ngi koy gërëm. Waa Castor ak waa Parcelles maa ngi leen di gërëm. Waa hamburger yi moom garaawut, xam naa ngoon ma laal si mën see laal ñaar. Di wax na nag promoteur yi nañu wax na Tonnerre fi mu ne pare na. Tonnerre sant yi boo ko gisee nga xam ne dafa entraînement ba ñeer.
Moom Thiat Daouda Fall la ñu proposé.
Non, Thiat Daouda Fall loolu du lekk, loolu du combat. Moo ko moo kii nu mu tuuti ki daan Nokia doon no Giro Seras, mook Tonnerre combat la. Giro Seras waaw baax na. Ak armée benn baraag mook Tonnerre baax na. Waaw, Alioune Seye Junior waaw baax na. Ñooñu ñëpp baax yooyu yëpp combat la.
na. Yooyu yëpp
Sa rakk waaw combat la ak mook moom.
Non, man yaay sama Moom combat.
Waaw. Voilà, kon garaawul.
Dañoo war a mayante xaalis.
Nañ ko jël. Ndax Tonnerre daa saf làmb. Bu ñëwee Colobane géppay jóg, Bawol Bawol yëppay jóg. Waaw, bëri Youssou Ndour moo ngi liggéey lu metti nag. Waaw, di gërëm daal Bawol Bawol yëpp. Maas sama mag nag aw ma fayam, ak Allah aw ma fayam. Waa Njéefun Paal, juróom-ñaari Njéefun Paal yëpp maa ngi sant, di sant waa Touba Toul. Bu ma limbee damay juum. Di sant waa Khombole bu baax, di sant waa Piram Ndëri, waa Joal, waa Jilaas, waa Fissel Mbadane. Waaw, su ma limbee damay juum. Waa Touba Mbacké ñoom ñëpp maa ngi lay sant daal. Képp koo xam ne Bawol Bawol nga daal maa ngi lay sant bu baax a baax. Di sant Habib nag, Habib aw ma fayam, Habib aw ma fayam, dafa jóge ba Casamance ndax ngir man, aw ma fayam bu baax. Waaw, yàlla na ko yàlla fay. Waaw, pare naa bu baax. Non, xanaa ñoom taa màggat ak ñoom mère Dieye ak sama séer bu ndaw bi, ak sama yaay ñaaño bu ndaw bi, bu ndaw bi, bu ndaw bi, bu ndaw ndaw bi, ak Adama Ndiaye.
Saint-Valentin.
Adama Ndiaye séeri Ndey Ngóone jox naa ko ko. C'était fan laa jaar, université laa jaar, gis ñuy jëndal seen amour yi, xaw ma amour la, xaw ma ñu leen di jëndal cadeau, genre cadeau ma fleur yi guddi yi. Ndeysaan, ma romb rek, sama xel dem si bu ndaw bi, ma jëndal ko. Bi ma ko jëndalee jox ko. Waaw, dama sukk na ko amour, xaw ma nan laa ko waxee noonu, na ko ma amour, je t'aime, I love you. Waaw, loolu laa ko wax.
Romantique nga de.
Mu kontaan. Dama sukk nag, dama sukk de, dama ko jox cër, dama raam. Waaw, dama raam ba ci moom. Ndeysaan, mu am kersay jël ko, yaay ji jëlal ko ko. Waaw.
Bëgg nga bu ndaw ndaw.
Waaw, bu ndaw ndaw bi moom, non, bu ndaw bi na góorgóorlu, na jàng, xam ne yaayam caat la, yaayam moom la yaakaar. Aca jàngal rek yow, nee naa la boo jàngee dara jomb la, maa ngi sa ginnaaw. Aca bu ndaw ndaw bi. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.